Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Diglul ma wax la màggalug Seex Mustafa gam woote woon fa Tuuba ta baay ba jóge fa. Diglul ma wax la màggalug Seex Mustafa gam woote woon fa Tuuba ta baay ba jóge fa. Mooy ñetti fan ciw tam xarit bis ba la Bamba jug Jurbel fanaan si Tuuba. Keroog la woowoolu Mbay Gajagaak Maam Balla, yónni si leen fi man di màggal Yàlla. Ni ma taarixal ma fi Tuuba màggal gu may fàttaliku man saa baay ba. Tabub jigeeg laylatu mawlidi nabi, kon dina tax kenn dootu gàmmu fiye bi. Limub 57 ci Mustaf nan koy durus doy nag waar. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ma daa di koy taalif far ca bis ba ngir Moustapha, màggalam ga mooy gàmmoom ga. Ma daa di koy taalif far ca bis ba ngir Moustapha al Mbakkiyu, màggalam ga mooy gàmmoom ga. Moo tax sunuy gàmmu ñi lay jaale, ñi le di ndokkeel, ñi le di jaale. Këjë bu woon Muhammadul Mbakkiyo moo jël si tey Ahmadul Mbakkiyo. Ngir Bamba altine la wuy ji Yàlla, àllarba lañ ko rob fa Tuuba. Noonu la njool Makka def fa Tayba, harfan bi harfin maam daama doon taar ba. Gis naa mu naan, gis naa mu naan, man Bamba saaru gi du faatoo, waaye damay tuxu dal di dem fu yaatu. Sëriñ Tuuba, gis naa mu naan, man Bamba saaru gi du faatoo, waaye dana tuxu dal di dem fu yaatu. Kitaabu karamati, kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani musnafaani. Mahamamatan xadna nufusa wali siwaaya saawo tanfisa ila siwaana wintaayul mawti mahanufusa bil fawti. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Moo tax ku màggal màggaluk Cheikh Moustapha, buy faatu dal di tabbi aljana. Cheikh Moustapha jantal doyok cant yaa fi gën, amul xaj bu lay xiiroo ka ŋaayooti Moustapha. Ña daan xiiru ak ña daan matt seen gëj ya foq nan sa bawkat yi, seen gémmiñ yi saañ nan ko Moustapha.
Su doon da ngay laaj ay carte say candidat ni wiiw ni waawat ña daa wooteek ña daan waate Mustafa ñu ngay woowoo ne nanu waawaaw ni Seex Bamba yaay donoom ku koy sikki sakaareere Seexam dil Mustafa ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woowoo nga tollu tey ku ñëw rek ku jekki jooy ni yaa doonu Mustafa. Olof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Olof nee na ku am xel na dem nangu téléphone na law ku am xel na ànd ak xelam dem wuy yi Mustafa. Seex Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum te salaawu dootunu dellu wel nan ci Mustafa ndax ganaar ak nenam yaak seex yaak cuje kulluhum borom gambu baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Lu ay ngoy ci duniyaa tey lu dul Bamba baatilun sëriñ boo fi doyloo tey dëggul tànki Mustafa. Palaasam Sëriñ Tuuba ka koy toogi 10 at asali du neenu neen na ngeen toppi Mustafa. Li lee tax ma naan waa réew mi nan wuy ji Mustafa. Ku yaakaar Sëriñ Tuuba na dem wuy ji Mustafa. Ku yaakaar Sëriñ Tuuba na dem wuy ji Mustafa. Ku yaakaar Sëriñ Tuuba na dem wuy ji Mustafa. Cheikh Mustafa, Cheikh Mustafa, Cheikh Mustafa, Cheikh Mustafa, Cheikh Muhammadul Mustafa Mbakke asal yaa di sun yaakaar filek foofa Mustafa. Asal yaa di sun yaakaar filek foofa Mustafa. Sëriñ Mustafa taalam ba insa dootu fay na leerug Sëriñ Tuuba jafal leeri Mustafa. Na leerug Sëriñ Tuuba jafal leeri Mustafa. Amina, amina, amina. Wala nu mel ni Ahmadul Mamuna addi Cheikh Moussa al Karim.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.